ملكني القرآن باق أنزلا بجاه راق لي.
Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ginnaaw bi nu sant Yàlla, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di sant Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul, di ñaanal sunu jàmbaari lislaam ji muy Cheikh Mamadul Muntaxa, yàgg fi loolu ànd ko wér. Ki wax wax ji nag mooy seen mbokkum taalibe, ñu gën koo xam ci Sëriñ Alassane Dia, dëkk Touba Xayra. Ñoo am ab kuréel buñ taxawal boo xam ne soppi Sëriñ Muntaxa Basiru la. Li ko waral nag moom lañu leen bëgg a leeral nii. Bëgg nag bépp képp kuy ab julit bokk ci umma islamique bi, ñu ngi lay ñaan nga tàbbi ci liggéey bi. Dañ ko ubbil groupe WhatsApp soppi Sëriñ Muntaxa Basiru yi, di bëgg nag góor yi, jigéen, mag ak ndaw, ñëpp bokk ci. Li ko waral nag mooy dañoo bëgg limu nombre bu jaysun. Bu jaysun bi matee, ñu tàmbali ko ci benn fanu safar. Ku ne xam na Cheikh Amadou Muntaxa li mu jëf ci lislaam ji ak liggéey Sëñ Tuubaa bi ni mu ko ñoree. Kon ku mel noonu buñ ko amee rek, ñun ñëpp, képp kuy wax ashadu an laa ilaaha illallaah wa anna Muhammadan rasulullah, dañ ko war a ñaanal mu yàgg fi loolu ànd ko wér. Loolu waral ubbi groupe boobu nag. Ñu wax ne képp ku ci bëgg a bokk, mën ngaa war ci numéro bii: 77 691 08 84. Bu ko defee ñu dugal ci groupe WhatsApp bi. Bu matee limu nombre jaysun, bu ko defee nag ñu am ay zikkar yoo xamante ni ci salaatu ala nabi la ak ay limu nuru daare ni. Loolu rek mooy solo groupe bi. Bu ko defee ñu koy joxe par dog, di ci ñaanal Cheikh Mouhamadoul Mountakha Mbacké yàgg fi lu ànd ko wér. Loolu rek mooy taxawaay bi. Groupe WhatsApp bi nag ubbi nañ ko, képp ku ci bëgg a bokk. Dañoo bëgg mu mat limu jaysun balaa safar gee teru. Bu ko defee ñu joxe ay dog yoo xam ne ci salaatu ala nabi ak nuru daare ni, ñu ñaanal ci Cheikh Mouhamadoul Mountakha yàgg fi ànd ko wér. Kon wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ku ci bëgg a bokk rek, numéro baa ngi nii.